Asalaamaaleykum mbokk internet, yéen ñi safoo di ndagoo seen site bi nga xamante ni mooy Feeling Baol, seen émission bi nga xamante ni mooy Nay Leer. Tey nag Nay Leer dalal ki nga xamante ni mooy sëñ Khadim. Sëñ Khadim, ñu ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay fu ne fa nga nekk. Jëlee ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifa général kulu murid, di teg xalifa Tijaan Serigne Mbaye Sy Mansour ak xalifa Thiénaba ak mbooleem turuq yi ne ci Sénégal yëpp, Laayeen, Ñaseen, ñëpp rek. Nañu lay nuyu di ndokkeel mbooleem jullit yëpp nag ci weeru safar bi ñu dugg si, di ñaan Yàlla mu dolli ñu dimbal, defal ñu ci sutura ak teraanga comme ni ko borom bëggee woon ñu mën ko woon defee, barki borom Tuubaa. Di dellu nag di sant Yàlla, di ko tagg, di ko sant ci ay mayam, di muñ ay nattoom te di ko ci sant ba tey. Di ñaan Yàlla mu dolli ñu ndimbal ak sutura ak teraanga, mu dolli ñu tëbb ñu leer, musal ñu ci lépp lépp nag. Teraanga yi mu seqoon ak ñun, Yàlla na ko dolli ci mbaaxam boobu ak ci leer Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barakatu Xaadimu Rasuul. Suñu baara, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la delloo kàddu gi.
Macha Allah, sëñ Khadim, kàddu yi am na solo ba tax na rek dañ naan xuus jàll ci liggéey bi. Sëñ Khadim, buñ ne la woon, buñ la laajoon kan mooy sëñ Khadim, lan nga ñu mën a wax?
Sëñ Khadim Fall Yaram jullit la, avant tout jullit la, bu judd ci ñaari jullit, ay ngor yu set wicc ñoo ko meññ, jaarale ko fi ñu jaarale doomu soxna. Judd na ci askan yoo xamante ni ñëpp xam nañu ne ci Sénégal. Waaw, askan yu tedd, askan yu tedd. Waaw, waaye nag bu ñu juddoo nag yemale wuñu ci loolu, ndax jël nañu jàngal ñu alxuraan ba ñu xam ci li ci war a xam lépp, yóbbu ñu ci daara xam-xam, ñu jàng xam-xam ba xam ci li ci war a xam lépp. Ñu ñëwaat nag fekk nag suñu askan ñëpp di ay ñaankat, ñaankatu Yàlla. Ñu judd ci loolu, màgg ci, yaru ci, ba tey Yàlla dogal ci ñu am ci ndono lu dëgër, toog ci nag. Yàlla dimbali ñu nag yoo xamante ni du ma ni maa yor yëf kenn, yor ma yëf kenn, yëf Yàlla rek, Yàlla dimbali na ma ci. Ndax lu bari yor naa ko ci yëfi mag ñi. Mag ñi nag ñu joxe ñëpp ma tey mbubb rek.
Macha Allah, yaakaar naa ne amati na solo, sëñ Khadim. Ñu bëggoon xam sëñ Khadim, maanaam ay mbiram, maanaam moom si lan lay yëngatu, ay mbiram si lan la gën a aay, si lan la gën a foor, sëñ Khadim?
Sëñ Khadim Fall day jaamu Yàlla la avant tout, bu nangu ak jaamu ci Yàlla. Waaye nag sëñ Khadim Fall li mu gën a man day mënuma ni lii laa gën a mën, ndax domaine yëpp Yàlla mu ciy defal sutura ba man mënuma taxaw rek ni ci lii laa gën a am, ci lii laa gën a bëri ay résultat. Ndax wax dëgg Yàlla métier mi gone laa, waaye léegi ma yàgg ci. Ndax def naa ci ay at.
Macha Allah.
Li ma xam-xam na bu baax a baax. Te ma tàmbalee ba tey nit mu téewagul sama mbubb poñe ma ni xëy xaar nangam gis naa ko yow gisuma ci dara.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla sama baat ci kaw nit du ma dama daje nit mukk sëñ moom Yàlla ko dogal ci àdduna te lépp nag ci ndimbalam boobu ak suñu si ci barke mag ñu baax ñi.
Macha Allah. Léegi sëñ Khadim, tey jii su ma la laajoon tey jii nii ci wàllum njabar, ma posé la question boobu ne la wàllum njabar, wàllum njabar lan nga ñu si mën a wax?
Wàllum njabar day mbir moo xamante ni dafa doy waar lool, ndax mbir la moo xamante ni mucc ci dafa jafe, waaye nag jafewul, ndax daal mbir moo xam mbirum dëgg la, mbir mu yàgg la ci àdduna bi, mbir moo xamante ni moo fi njëkk sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saahir, ndax yonent bi dara njëkk ko fi ci baatin, ndax moom lañ njëkk a bind kon lépp. Kon nag ci saahir lu fi yàgg la, ndax yonent bi bu ko ay noonam jéemalee mën na duñ ko dara, dañ koy jaar foofu noonu nga laaj muy njabar, njabar ko fukki pas-pas ak benn, jël ko def ko ci benn këxaam, def ko dem ci benn njabarkat, def mu takk mu wut benn istati, kon def ko mu wut tàndarma, garab tàndarma boo xamante ni garab bu góor, mu wut affaire bi ne ci biir, comme yan def ko def ci ay affaire, def ci mbërëbu jigéen rek jigéen, Seytaane dafa bëgg deret, def ci deretu jigéen, daal koy jël def ci fas ko fas ko ba jëm ci ay puso, fas ba mu jëm ci benn puso, dem tànn sànni suufal ko ci ab teen. Yonent bi daa tëdd ba daa mel ni ku tàggu sagoom si sa ci waxin rek. Jàpp na ko loolu daal ci gàttal. Ba Yàlla wàcc saaru Falaq ak Naas ngir muccal ko ci loolu. Waaw, ñu xam ne jabar lu am la. Tey njabar dafa yàgg ndax Yàlla moo wàcce woon ñaari malaayika ngir ñu jàngal nit ñi ay njabar. Ñaari jinne wala ñaari malaayika muy Haaruut ak Maaruut. Bu ñu wàccee, waaye ñoom it kuñ jàng dañ leen jàngal nit ñi ak njabar, ndax boobu yoon Yàlla Suleymaan dafay nekkoon di def ay xarbaax, ay kiraama, xam nga, di def ay ndimbal yu ko Yàlla may pour mu wane ak yonentam. Waaye dañuy jàppoon ni Suleymaan njabar la. Yàlla wàcce ñaar ñi pour ñu xamal nit ñi lan mooy ak njabar. Wàcce na, waaye dañoo taxaw nag daal ni ñun kat Yàlla dañu wàcce pour jàngale njabar, waaye ñun li nga xam ne ñun ay fitna lañ, te kuñ topp di nga weddi Yàlla, te Suleymaan weddiwul, waaye ñun nag kuñ topp da ngay weddi moom. Dañu xam njabar mën naa yóbbu nit ba mu weddi Yàlla. Yàlla na ci Yàlla musal, musal ci mboolem jullit.
Amiin.
Njabar nag daa ko bari ay mbir ñuy njabar nit. Njabar nag li ci jiitu mooy tàqale nit ak borom këram, la tàqale nit ak patron, la tàqale nit ak kam seqal teraanga. Waaw, dafa di cee bëri ndax fi ne am na yoo xamante ni njabarkat yi bu ñu ko jëlee liggéey ko, man xam naa ci dara bu baax a baax, ndax njabar, wàllum njabar moom dañ ko maîtriser carrément sama waxi dem, waaye nag doxuma ci jëm. Waaye nag léegi booy wut xam-xam dangay raru gumba, day gëstu lépp boo koy toog ci ba li nga soxla nga jël, des nga sànni. Buñ ko jëlee nii boole ko ak dugub, dugub nii lañ koy def, bu def seen tur yi xaaral ñu def boole ko dugub, dem suyal ko ginaar yi ko war a doom. Ginaar yi bu ñu ko kësee seen diggante yàq góor gi, mun ngeen a waxtaan, ngeen sant ngeen tàqali ko, mun ngeen a gisante mukk ci àdduna te xulóowu leen. Saa soo ko gisee sa xol day tàkk ci moom, mooy boo gisee xolam day tàkk ci yow far force, kenn du ci moom dara.
Macha Allah.
Te it njabar it da lay jàpp, bu la jàppee dëgg fi mu ne nii mën na koo liggéey ci sa borom kër ba yow boo ko soree ba gis ko dong ngay bëgg, sa xel mépp ci moom lay nekk. Waaye fii ne bu Yàlla dogalee ngeen gisante rek day mel ni moom du day mel ni kii dañoo changé kanam bi, comme dañuy yebal jinne joxe day soppi sa kanam jëkkër def ci genn kanam, yow doo ko mën a wax ni kii du yow. Yow daal li ngay gis daal day mel du moom, day soof fa soof, boo gisee sa xol bi di bëgg a war dagg te boo gisul na koy namm. Loolu njabar da koy def. Ba tey njabar mën na cee jël comme kii jigéen tëj man ni yoon muy régalam di du astafurlah régal bi.
Waaw.
Régal bi du normal, di deret daw, di def ay dara wala muy tuur deret lu bari, ay weer mu koy tuur deret. Xam nga loolu du wér.
Allahu akbar.
Loolu yëpp jinne moo koy def.
Loolu yëpp njabar da koy def.
Tey jinne dañ koy yebal ci benn entreprise mu dem, entreprise bi bu daan am xëb su ne c'est 500 millions, mën na am ay 1 million, di daanu, di wàcc, di wàcc ba daanu, ba lépp njabar da koy def. Njabar it day takk, day jël góor takk ko xala, takk ba du mën a sëy jabaram dara, du mën ci moom dara. Ba tey njabar it day jël jigéen def ko ba du soxla góor, mën naa nekk borom këram ay fan te xelam sax du ne ci moom, bu ko sàkkoo sax daana ko teggi ma sa loxo puusal fee.
Mais comme façon njabar yooyu noonu bu ñu ko defee nit, yow est-ce que am nga ci ay saafara?
Man moom li may wax chaque jour, njabar, lépp lu jëm ci njabar, njabar bi lu la jabar lu mu rëy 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 rëy, boo ñëwee ci man une semaine si kàttanu sama borom ma tàqale la ak moom.
Maanaam une semaine nga def àpp bi.
Njabar njabar moom wàllum liggéey moom, liggéey mbooleem kuñ liggéey, liggéey bu mu mën a doon, une semaine ci kàttanu Yàlla koy dem set.
Allahu akbar.
Loolu moom amul sax werante, moo xam xeeti njabar yëpp nag. Man njabar moom am na ñoo liggéey waxee moom du ma ci xaw ma ci mën naa am ci kàttanu sama borom lay dañ.
Macha Allah, mbokk internet ñi safoo di ndamoo seen site bi nga xamante ni muy Feeling Baol, di leen fàttali ñu ngi dalal ki nga xamante ni mooy sëñ Khadim. Sëñ Khadim, ñuy wax nga fàttali ñu numéro téléphone bi ñaata la?
Sama numéro téléphone 77 la, 860 29 49, 77 860 29 49.
Tey jii ku la soxla woon fan la lay fekk?
Man maa ngi dëkk Ouest Foire. Boo ñëwee ci rond-point Yoff bi rek, boo ma woowee incha allahu taala dinañ la jël si.
Macha Allah, yaakaar naa leer na nañ.
Numéro téléphone nag bu dee Tigo bi mi ngi nekk 76, bu ko miinagul nag moo tax.
Numéro Tigo bi.
Xaaral, mi nekk 704, ma ko xam sax. Mi nekk 424 424 38 33.
Baax na, léegi bàyyi numéro Tigo bi, après dinañ ko jàllale ci suuf. 424, bamtu ko.
420 66 424 38 33.
Macha Allah.
Mooy am na ñaar yëpp, am na WhatsApp. Ku ma woo jotoo rek, mën ngaa bàyyi message ci WhatsApp bi, incha Allah.
Yaakaar naa leer na nañ. Léegi gannaaw loolu, sëñ Xaadim, dañuy xuus si li nga xamante ni mooy wàllum seet. Yow seet say, maanaam nan lay seetalee nit? Say seet nu muy demee?
D'accord. Xam nga seet moom bëgguma moom sax di ci développé, di ci wax yenn wax yi, ndax mbir la boo xamante ni mbirum baatin la, dafa ruqe te bari na ñu koy woote woote xamuñu ci dara, dañuy saxal rek di wax.
Bari na trop sax.
Waaye man ñi ma xam dëgg xam na ni seet moom sama loxo laa ko téye.
Macha Allah.
Moom ñu bari xam nañ ci dara, ndax seet Yàlla dafa bind ay jumtukaay yoo xamante ni mën nga cee xam boo ko xasee maîtriser. Nit mën ngaa jàkkaarloo moom, du jar nga ngay laaj dara, jàkkaarloo moom nga xam ni ci moom lépp te du la ko wax.
Maanaam boo nee jaxarat.
Jàkkaarloo yow képp. Xam nga nit Yàlla nit ku nekk am na xeet yoo xamante ni Yàlla nit yamale bind comme kenn bokkule woo ko sa morom. Fii nii comme kanam diggante bi kenn du ko bokkule woo sa morom. Kenn ko loxo kenn bokkule ko sa morom. Gis sax tubaab yi, gars yi bu ñu jël sa
empreinte digitale.
Fii lañuy jël, ndax kenn bokkule ko sa morom. Nit ne fa bari yu mel noonu yoo xam ne boo kenn bokkule ko sa morom. Yooyu nag nit am na noo koy maîtriser, loo boo xool loo bëgg a xam mën nga cee xam.
Macha
Même nit bu la woowoon nii rek tak nga ne ko nangam wax naa nga wax ak yow rek, mën ngaa xam, mën nga cee seetal noonu rek ci wax ji ngay wax. Ngir da nga koy da nga am loo koy jëloo, bu ko jëlee loolu ci ngay xam vidéo, xam tamit xam lépp, ci ngay xam turam ba xam ne moom su ko xasee xam sa tur, sa tur yaay rek. Loo bëgg a xam ci moom daa xam. Moo ay nag xam nga seet dafa nekk loo xamante ni dafa jéggi waar. Ndax bari na ñoo xamante ni mën nañ lay seetal, surtout seetkat léegi mën na lay seetal, saa su la seetal dina la wax sarax yoo xamante ni moom day bari, dina la wax sarax bu ne. Te sarax yi dañoo xamul ni nit fi nga nii sarax li ko gën a mën a yëkkati ci la bokk, waaye li ko gën a mën a daaneel ci la bokk, moo gën a gaaw a gën a mën a daaneel nit. Xanaa xamoo ni ku xam sarax dëgg bu la bëggoon a ray jërul muy xam sa jërul muy yóbbu ci kenn, mën naa toog def ay mbiram ba taxawal sa sarax bi, booy génne ngay dee.
Allahu akbar.
Bu la bëggoon daaneel bu taxawee tëdd rëdd ba génne sarax bi, bu koy génne ngay yàqu. Sarax bi la ci tëjee ku koy mën a tëjji, ñi mën a tëjji bëriwul, ñu bari xamuñu loolu. Sarax yi nit mën na ko bëgg a yëkkati, toog génne mbiram, wàcce ko, xam tolluwaayu jamonoom, xam biddiwam, xam tabiam, xam léppam, wàcce mbiram ba génne sarax bi, boo koy génne mbiram dox. Yi saa ngay gis koo xam ne day ñëw ne sëñ bi kat man damaa ñaanlu ba sonn, man nag ñooñu nag laa gën a yittewoo moom, ñi nga xam ne dañoo wër sëriñ si.
Wër nañ ba daj.
Wër nañ ba dajal ba weddi sëriñ moom. Ñooñu laa bëgg. Ñooñu ma seex man, ñoo ma neex man, ñooñu ñoo ma neex.
Maanaam yow yaay daj dëpp bi.
Ñooñu daal ñoo ma neex man. Bu ñëwee moom seen àll day faj ci kàttanu sama borom.
Macha Allah.
Ndax bu dee man boo ñëwee li may njëkk a xam mooy mbir mi gàllankoor bi lan moo ko waral, lan moo waral gàllankoor bii, ak gàllankoor bi ni ñuy def ba mu deñ, ak gàllankoor bi ban sarax moo ko mën a dindi. Ndax am na mbir ñoo xam fii nii fii tant que génn muy sarax bi ñu war a génne, mën nañu sangoo kamil bépp, day mel ne dañu leen solal benn mbuus toile. Luñ Luñ sangoo war ñoo sangoo, waaye secret bi day deñ, war ñoo sangoo secret bi deñ.
dañuy tëju.
Ndax loolu li nekk ci seen biir di yàq di leen yàqal tant que dañu loolu du mën a deñ, parce que loolu sarax bu koy saa bu génne, bu xësee génn rek lu mu sangoo mu jàpp ko.
Allahu akbar.
Kon ñu bari loolu ñu maîtriser wul carrément. Dinaa nit mën a xëccoo dara nii, nga dem ci kenn wax la sarax nga def ko rek, day ñëpp ñi ko doon xëccoo ñëpp day mel ni leen a wàcce ñoom ñëpp yéegal lay fa force. Wala nit nga bëgg koo daane, même football nawetaan rek, boo ko nawetaan rek, ku la dàq sarax moo la dàq, ku la gën a xam sarax moo la dàq football. Ndax football xëccoo la rek. Ku dàq sarax loolu après nit ñëw loolu jëloon nekk ci leer.
Macha Allah, macha Allah. Ba tax na tey jii nii koo xamante ni tey jii mu ngi woon bitim réew, soxla maanaam tey jii nga seetal ko, wala xam tabixam, wala maanaam wàllum biddéewam ak yooyu noonu, nu muy demee?
Xam nga loolu lépp mën naa nekk. Man ñi may ñaan ñi ëpp nekk bitim réew ñoo ëpp ñu ne Sénégal. Ndax man Yàlla loolu lépp daal Yàlla na may Yàlla lay doon rek xëy na. Waaye képp ko xam ne da ngaa nekk bitim réew bëgg ñaan wala nga bëgg seetlu, boo wootee ci numéro yi ma wax nii ci WhatsApp bi wala nga woote appel normal ci kàttanu sama borom dinañ la seetal te dinañ la génneel solution yoo xam ne boo ko defee ci kàttanu li ngay bëgg da nga koy am.
Macha Allah.
Man nag li tax ma naan li ngay bëgg da nga koy am, xam nga tubaab bi li mu mën a def ba xam ne comprimé yi bu sa biir bi te boo ko naanee rek wér. Kon tubaab bi loolu mu def science rek la, te science bàcc na ko ëpp doole. Xam nga yow mi xam ne dangaa jël turu Yàlla zikkar ko ba rawaan yëpp am jaxasoo sa deret, Xaytu nit boo ko woon nangam rek la kulli xaal dafay des. Man lu ma la wax moom damay taxaw ne leen bu deñee dee la.
Macha Allah.
Ndax du ma lay wax dama ko teg fu wóor. Képp ku xam ne nekk bitim réew nag soxla këyit wala nekk foofu tëju wala sa mbir du yàqu wala nga am soxla mu lay daw wala nangam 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 rek, fexeel ba jot ma rek. Incha Allah li bu ci jëflantee di nga xam ni Yàlla jullee ko rek la santaane.
Macha Allah, di leen fàttali ne ñu ngi dalal ci émission bi ki nga xamante ni mooy sëñ Xaadim. Yaakaar naa ne kàddu yi leer na nañ, mais sëñ Xaadim, gannaaw loolu, tey jii nii am na ñoo xamante ni dañoo nekk ci bërëb te maanaam toogaay toog, maanaam seen nekkin foofu noonu maanaam daf du assuré daal. Comme tey jii nii ku soxla woon ku ko samp, wàllum samp, yow lan nga ci mën a wax wàllum samp nit?
Yow moom xanaa dañ ma laa wax.
Xam nga man damay gëstu gaay avant ñoo ñëw, dama leen di gëstu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, wàllum samp loo ñu si mën a wax?
Man samp nit. Nit man nga nekk ci bërëb di fa liggéey, ay nit di la xeex, wala nga am ñu lay noonu, wala borom bërëb bi si jëmoon bëgg la faa dàq, wala ñu bëgg laa suufee sa daraja, boo ma contacté, li ma lay wax ne Yàlla képp laa ko seedal, am na ñu ko xam. Li ma ciy liggéey, su ma ko liggéeyee jox la ko, ñu ngi koy liggéey ci, xam nga, wóor.
Wóor.
Wóor, xam nga wóor.
Maanaam?
Mooy dugub buñ ko layee, dugub buñ ko wolee, buñ ko soqee ba soq ko, ba wol ko, ba def ko suuf, ba lay ko, am dugub yoo xam ne du day toj waaye du mokk, du def dara. Dugub lay doon ba tey. Loolu mooy am wóor. Xam nga sung, xam nga soq nañ ko, du wóor nga nekk fa di wóor, ñu wol ko ba mu nekk sunguf, wóor nga nekk fa di wóor rek, ba nekkaat dugub ba tey. Loolu nag ci kàttanu sama borom mu ngi am na lu ñu ciy liggéey. Waa am benn liggéey boo xamante ni ci ab jeeg bii loolu sax baal ma jël, waaye mbir la boo xamante ni daal képp koo xam ne bëgg nga ñu samp la ci bërëb, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, bu leen ci liggéey, buñ la ko liggéeyee ba jox la ko, nga def ko ca bërëb ba wala jox la bi nga ko def ko ni nga ko war a defee, borom place bi sax bu la bëggoon dàq du ko mën. Borom bërëb bi ci moom bërëb bi ci alalam bu la bëggoon dàq moom mu jógee fa mooy gën a yomb nga jógee fa.
Allahu akbar.
Boo fa jógee da ngaa dee. Man maa la ko wax, loolu moom dama ko
Waaw sëñ Xaadim, secret yooyu noonu, loolu est-ce que joxe ko tamit yomb na, wala loolu est-ce que maanaam mën ñëw si yow am ko vite fait, est-ce que loolu yomb na?
Man moom ñu bëri naan Sëñ Xaadim dafa seeri bagage, dafa seeri bagage. Man seeru may bagage, man damay yor lu wóor laa yor di ko liggéey. Man li may wax chaque jour, nga dem comme que ñoom dem ci nit ñi di fay ay 30 000 rek, ay 100 000 rek, ay 100 000, dem ci téeméeri sëriñ bi fay leen 100 000, doo gis dara. Jarul leen ñu jóg fee ñëw fay lu wóor, ñu defal leen lu wóor, nga dem def lu wóor, gis lu wóor. Loolu moo gën ngay dem fee di fay ay kaccaw kaccaw, doo gis dara, sa xaalis di jeex ci àll bi.
Lu wér.
Man li ma lay wax, li may taxaw, bu taxawee nga wax ma wax, ñu signé ko. Man Yàlla rek mooy sama signature. Bu ñu signé ba pare, li ma wax boo gisul, bu la neexee taxawal fu la neex ni Xaadim Fall fenkat la.
Allahu akbar.
Dama lay wax, dama la teg fu wóor, du ma waxee sama bakkan, du ma la jey.
Macha Allah.
Waaye li ma lay wax lu wóor lay doon.
Macha Allah.
Lu ñu jëflante ma wax la ni li mën naa ko, ala kulli xaal li may wax du lañ. Loolu moom dimbalu Yàlla la.
Gannaaw loolu sëñ Xaadim, tey jii nii su ma la doon laaj si li nga xamante ni mooy gannaaw samp nit mais fay wax, am na ñoo xamante ni mën nga leen samp mais coow li da leen di topp. Léegi coow loolu noonu pour fay ko tamit, maanaam fay wax.
Xam nga fay ay wax dafa nekk mbir moo xam ne dafa jéggi waar trop. Man ay fay wax li ma ciy liggéey, ma la waxee dëgg, TFM boo demoon toj ko, toj ko moom rayaxoo. Li may liggéey ñëw, li may liggéey su ma ko liggéeyee, liggéey ko ni ñu ko def, def ko fi ñu ko war def, billaahi la si day génn ci xel bu
Rawal rawal.
Xam nga loolu mooy wax jeex moom, day génn ci xel ki ñi ci war a wax, ñu seen xel lay génn, kenn du ci wax ci àdduna ak loo mën a def nag. Man fay wax loolu laa ci liggéey mu jeex moom, dama nekk naan tey mën na cee wax, du ci wax, du taxaw du ci wax ak yëpp, seen xel laa koy génne.
Kon yow ñi la war a seet si bëri na, parce que Sénégal jamono ji ñu toll ñi ay wax topp bëri na de.
Fay man wax moom képp ak ko ay wax topp nga bëgg wax ji jeex, woo ma téléphone.
Macha Allah.
Loolu du ma ci waxaat ay ngay waxaat ci benn question.
Cey sëñ Xaadim a ngi noonu, macha Allah. Ginnaaw loolu dama lay laaj li nga xamante ni moo rëmbe lëmbe réew mi, maanaam muy wàllum nopp, couple yi, loolu loo ñu si mën a wax sëñ Xaadim?
Xam nga nopp dafa nekk mbir moo xamante ni moom it lu doy waar la, te bari na ñu koy wax te mënuñu ko, xamuñu ci dara. Ndax bari na ñu lay woon naan la dañoo nopp, dem nañ fay nañ ci nopp nangam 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 te gisuñu dara.
Te wallaahi azim lazi billaahi lazi laa bu ñëwee ci yow li leen di def boo ko defee de 3 fan da mbir may jeex.
Maanaam àpp bi 3 fan.
3 fan.
Allahu akbar.
Man nag li ma lay wax moom li ma lay wax si suuf rek. Li ma lay wax li tubaab bi li mu def ba xam doom ji boo ko naanee wér. Man laa ko dem maîtriser li ma yor ba xam ne su ma ku ma jox di ko gis.
Maanaam da nga ko saytu.
Ci ndimbale dama koo saytu. Dama koo saytu bu wóor. Def ko ba tas. Nopp moom sa jëkkër dafa la jekk sax abandonné la. Donc ku ñu abandonné moom ci laa gën a aay. Nan la abandonné dem yoonam. Nga bañ laa tuddati bañ laa taxati.
Maanaam dem wan la ginnaaw.
Dem wan la ginnaaw ñëwal. Boo ñëwee li ma lay liggéeyal su ma la ko liggéeyee ba jox la ko bu ñëw ci kër bu ñëw ci yow day daw.
Allahu akbar.
Bu ñëw ci yow day daw daw. Ndax li may liggéey su ma ko liggéeyee dama koy jël xabtal ko ci yow. Ba waaye jëf. Nopp am na xeetu nopp yoo xam ne fii boo ko defee nit fi mu ne nii même boo kenn ki deewoon même yow boo deewoon du tax sa xel génn ci yow. Loolu mooy nopp abadan. Am na it yenn xeetu nopp yoo xamante ni fii nii comme nga bëgg ci nit dara la nii. Boo ko defee fi mu ne nii tant que joxuloo loolu du am jàmm. Am na yoo xam ne boo ko defee nit nii nga laaj ko ni koy jox ma mu bañ, joxaat waxaat ko jox ma bañ, waxaat ko jox ma bañ ñetti yoon bàyyi ko daa repp.
Allahu akbar.
Dégg nga?
Dégg naa la bu baax.
Am na it loolu moom noobu tasxiir la. Koy nopp ba tàggat ko. Ba yow waaw gémmiñ koy wax waaw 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 moom du dugg say nopp. Waaw déedéet astafurlah déedéet tam dugg say nopp. Loo ko wax rek waaw.
Waaw rek.
Am na it nopp boo xam ne dangaa yor nekk sa borom kër waaye loxo bi dafay dëgër ci yow. Te boo ko liggéeyee moom da lay jox rek.
Macha Allah.
Nga laaj moom mu jox.
Yaakaar naa
Am na nopp yoo xam ne nag moom day tax yéen ñaar ngeen jël boole ko seen mbëggeel moom da lay bëgg nga bëgg ko moom dañ leen jël boole leen ngeen jàkkaarloo.
Loolu la tubaab bi di wax amour réciproque.
Loolu moom amour réciproque kon.
Macha Allah.
Da ngeen bëggante.
Macha Allah, macha Allah, amati na solo.
Incha Allah.
Ginnaaw loolu dañuy dugg ci li nga xamante ni mooy daj dëpp gi, maanaam wàllum rab. Laaj la tamit ci wàllum jinne, wàllum rawaan. Yooyu noonu yooyu daj dëpp yi maanaam ay seytaan ak ay rawaan ak ay jinne yooyu loolu ci mën a wax.
Bu dee jinne, jinne moom daanaka bëgg ma ci sax di xóotale loolu du ma ci wax lu bari. Waaye xam naa ne man Fall moom jinne yebu ma. Xam nga loo yeb moom waaye du jinne moom.
Dégguma la.
Jinne yebul kii toog.
Ah. Allahu akbar.
Yebu ko de. Loolu moom ma xam-xam.
Da ngay jëflante ak moom.
Jinne daal loo wax ñëpp foofu laa ci yem. Jinne yebul kii toog. Xam naa ni képp koo xamante ni jinne da lay yàqal, di yàq sa alal, ndax jinne day yàq alal nit. Da lay yàqal, di la tëj, di la tumurankeloo. Ak wala ñu nga dem ci am jabarkat mu boole la ak jinne mu liggéey la ba yow nelaw rek, yow góor guy nelaw ngay doon.
Da ngay taayal feeñal.
Tàyyel sa yaram léegi ray ko nelaw rek. Loolu la fekk nelaw.
Kon loolu jinne da koy def.
Jinne da koy def bu wóor. Wala jigéen boo xamante ni da nekk ak borom këram, borom xeetu jinne yi rab ya ba saa su sëy borom këram ba pare ndox mi war a jógee ci borom këram di jógee ci moom te ndox mi day génnaat. Boobu fa la jëlee doom ci àdduna.
Allahu akbar.
Booba lii bi lañ fàtt ba ne hôpital dinaa mën na ni ko ah yow kat sa affaire daa fàtt, sa lii bi daa fàtt, xam nga affaire bi ñu koy tuddoon ci français bi. Xam nga ñu koy woowee daa fàtt. Te bu dee hôpital rek mën na ko bu koy opéré mu fa mën nañ ko fi traité, te boo fi traité du tax nga am doom. Loolu nag kon xam nga ni leneen la. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy feebar si yéen seen ñoom moom dañoo.
Waaw sëñ Xaadim, kon est-ce que xam nga ne kon bëri na ñoo xamante ni ñu ngi jël naan seen jëkkër dafa feebar wala dara alors que jinne la.
Am na ñoo xamante ni dara daw leen. Ndax yow noo feebaree xam ne yow mii yow nga xam yàqin ni yow feebar nga. Dama dem hôpital dinaa la fi dina la gis ñu dara ci yow. Ah loolu la.
Wér.
Xam nga ne dañ laa boole jinne njabar njabar la.
Macha Allah.
Jinne yooyu nag bu la lépp lu la jàpp nga ñëw ci yow nga ñëw ci man ma koy dindi. Jinne moom semaine tàqale ko faru rab. Moo xam faru rab bi da lay yàqal, di la tee am doom, di la tee sëy, di la um, di la nangam, di la nangam, di la nangam. Faru rab moom nu mu demee xeetu rab laa man xeetu rab ak jinne nu mu mën a demee ci àdduna boo ñëwee semaine ba dindi ko semaine.
Une semaine.
Loolu laa ci yem une semaine xeetu rab nag laa waxuma rab bi yëg rab fi ne nii.
Ak rab bu mu mënti nekk.
70,000 giir la.
Waaw.
Fi ne nii kii man ma am na ñoo xamante ni mën nañoo faj rab yii mën nañ ngeen ñëw man ma am kii nga am maanaam nga am rab. Ñu jox la biteel bi nga naan ko rek rab bi bala. Kii ñëw jox ko biteel bi bu ko naanee day say day dof.
Du ko attan.
Day gën a dof nga naan. Ndax lan? Rab ji, rab bii li koy faj bokk rek lay faj rab wee. Yow nag boo maîtriser wul jinne, mën a xam nit ku ne ak rab bu koy dugg ak rab bu ne na muy ay signal nu muy def. Mënoo faj rab. Man boo indi woon ñetti dof teg leen ne rab dof bu ne ma man la kii rab yee ko dugg, kii rab yee ko dugg, kii rab yee ko dugg.
Allah.
Dégg nga?
Dégg naa la
ñetti dof ma teg leen, man la kii, man la rab nangam a ko dugg, kii man la rab nangam, kii rab man la rab nangam a ko dugg. Ndax day gis nga tey képp koo xamante ne da ngaa am rab mu lay tee am jëkkër wala mu lay tee am doom wala muy yàq sa mbir di tëj sa wërsëg di la tayyaloo wala mu lay sonal wala muy teg ay naqar ay jàngoro di mitti sa bopp di mitti sa xol. Ndax mitti bopp boobu rek dafa bari ay façon. Fi ni bopp fu nekk bu fay mitti ak la koy waral. Lu bari xamuñu. Jàpp na ni sa bopp bu mitti rek da ngaa gëmmantu wala estomac wala nangam nangam. Wala dañ laa liggéey wala la sa wala nangam. Déedéet, mitti bopp, bopp bu set fu muy mitti rek ak lu koy waral. Ñu bari xamuñ, ñoo jàpp na ni bopp moom bopp la rek. Feebaru biir, feebaru biir nii. Biir moom nu mën a mittee, biir bi nu mën a doon ci kàttu sàmbara ba ñëwee ma koy dindi.
Macha Allah.
Feebaru biir.
Feebaru biir nu mu
doon, nu mën a doon nag laa wax, bu ñëwee ma koy dindi.
Boobu diir gi nu muy demee?
Feebar nga biir fii dafa bari ñoo xam ne seen biir day sol ngelaw. Day sol ngelaw di goofale. Xam nga te ñoom fee bu demee hôpital it dañ naan la dara newu ci. Dañ naan la da ngay géex.
Ñoom duñ gis dara.
Da bay géex gi da ngay géex gi xeeñ, am na yoo xamante ni. Am na yoo xamante ni seen biir bi day xaram rek, fu mu toll day jooy. Xur xur xur. Loolu man ci faj. Wala am na nit ñoo xamante ni seen biir bi fii nii day jam ci biir rek, genn wet lay mitee di jam rek. Am ñoo xam ne seen biir li ciy métti day daw ci biir bi rek, day daw rek. Tey mën naa ne fii, tey mu ne fii, tey mu ne fii, tey mu ne fii, comme daal day daw ci biir biir bi rek, daw ci yaram bi rek. Loolu nag bu la dalee boo ñëwee incha allahu taala dañ koy dindi.
Macha Allah.
Ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah. Ginnaaw loolu nag waa wàllum seytaane.
Wàllu?
Seytaane.
Seytaane moom, man moom bu la jàppoon ba ngay say ba tëdd ba jaaxle, kii moom mu ngi say moom dee ko dese. Boo ñëwee moom li ma lay jox mooy ne ko pëñi bu nga tiim ko, booy jug, booy ñibbi yaay doxal sa bopp.
Maanaam coow li jeex na.
Booy ñibbi yaay doxal sa bopp, ku doxal moom day coow li jeex na.
Allahu akbar. Mbokki internet yi, sëñ Xaadim a ngi noonu. Yaakaar naa ne yéen a ko déggandoo, macha Allah. Képp ku ko soxla rek, numéro baa ngi noonu ci suuf, mën nga ko jotee ci numéro boobu noonu. Gannaaw loolu, sëñ Xaadim, ñu ngi ciy jeexatalu émission bi. Sama dernière question mooy, est-ce que da nga am ay jaaro yoo xamante ni yaa ngi ko yor pour nit ñi, maanaam jaaro bayre wala yuy ibbeekoo yooyu noonu?
Jaaro moom dañ ciy liggéey ay façon, ci liggéey ñetti façon jaaro. Jaaro boobu bi ci gën a yam boobu seerut trop, waaye boo ko takkee moom mën na la dina andil wërsëg, te mën naa yëkkati saw tur ci bayre, waaye amul kaaraange moom, day wuti sa kaaraange bopp. Ko mooy dee la sonal. Am na ci nag beneen xeetu jaaro boo xamante ni dafa boole bayre, boole kaaraange, boole wërsëg. Jaaro bi fii de bu ñu ko liggéeyee, jaaro bi rek ñetti xaatim yu bokkul ñu bi nekk ci biir jaaro bi. Ñetti xaatim yu bokkul. Jaaro bi bu ñu ko liggéeyee ba jox la ko ba nga takk ko, moom nit dimbali la dootu ko dégg. Dem ci nit naa ko dimbali ma mukk. Nit ay ñëw ci yow kay naan la dimbali ma, waaye dootoo sàkku ndimbal ci kenn.
Macha Allah.
Am na beneen jaaro boo xamante ne boobu moom du jaaree kaccaw kaccaw yow, boobu moom ñetti ñee ko moom ay ñee ko tax a jóg, président wala ministre wala député wala kuy xëccoo lu rëy wala sëriñ yu mag yi. Ndax jaaro boobu buur yi njëkk yi ñoo ko daan takk, bu njëkk buur a koy takk wala kii bëgg a topp ci buur rek.
Boobu moom xanaa mooy bi gën a seer.
Yow boobu kay seer gi foo ko takk romb na ko moom.
Waaw.
Waaye baax gi foo ko takk romb na ko moom.
Ah, jar na ko de.
Gàllaaj moom am na ci yoo xamante ni moom du ma taxaw ci télé mukk di ko wax, ndax ñi ma aw ma fit sax aw ma ko. Su ma ko def, ma ko waxoon fii rek ma fekk dóor ma.
Allahu akbar.
Waaye baax mu sedd.
Ba tax na kon dañuy bàyyi mu sedd, di leen waxoon, di leen fàttali ne tey ñu ngi dalaloon suñu émission bi mooy Nay Leer, ki nga xamante ni mooy sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim, avant ñoo tëj tey jii, waa maanaam ñi nga xamante ni ñooy internet yi, lan nga leen di baaxee si wàllum ñaan?
Ah, wàllum ñaan de, mu nag secret nag joxe ko ci internet dama ko tàmmut de.
Xam nga internetu Feeling Baol dañoo baaxoo, maanaam sa émission avant moo jeex, képp kuñ dalal rek mu baaxee leen ay ñaan. Ba tax na tey jii buñ lay laaj yan ñaan nga ñuy baaxee?
Li ma la mën a xamal daal mooy ma joxe ci ay laabire. Laabire. Naa ko joxe mooy jigéen ñi laay doolee ñaax, ndax ñoom la rab yi gën a sonal ak jinne yi.
Daa am mbir yu ñuy def yoo xamante ni tant que bàyyiwuñ ko, jinne bi mën a bàyyi mukk.
Mooy?
Mooy seen njiitlaay yi ñuy weer ci biti, ku koy def na nga ko bàyyi. Wala loolu di leen dikkal chaque 28 jours yooyu, mois ba 28 mois ba seen règle yooyu bu leen dikkalee, deret jooju di nekk seen morceau yooyu, saa suñ ko dindee tee pare, bala ñu ko sànni, nañ jël ndox nal ko. Nit du seexlu boppam, nañ ko jël nal ko ci ndox ba deret ji dañ, ñu door ko sànni musuwaar bi. Waaye buñ ko deful fi ne nii, buñ ko sànnee noonu, jinne day ñëw di muucu deret jooju, ndax jinne
Allahu akbar. Mais kon est-ce que xam nga kon ñu jinne sonal ci loolu noonu dina bëri?
Loolu noonu day jeexit ci yow. Mu tax ñu bari ñu ne ci école yi di daanu ci école yi di sayet di def lépp, loolu koy war, ndax da ngay ci école bi loolu doo dab la fa te doo mën a jël te man ta mënoo bàyyi dem seen kër, da ngay jël loola def dindi ko, jël sànni ko ci poubelle ba. Jinne nag bu fa ne nga def foofu sayet di def yëf, wala ngay dox di def bopp neen, wala ngay dox sa awra di génn comme sa jumbux bi nii. Dañ ko bàyyi di ko moytandiku, loolu wóorut ci jigéen.
Macha Allah.
Maa ngi moom surtout nag jigéen bi def tànku neen. Tànku neen moom képp ku koy def, billahi lazi la ilaha illa hu, lu la bëgg a def mën naa la ko def. Man mii képp na ma Yàlla jéggal, waaye jigéen am na yoo xam ne su ma ko amoon ci yow képp, lu mu la bëgg a def ci àdduna kenn mënu koo téye.
Allahu akbar.
Ndax dégg nga ma, kenn mën laa mënu koo téye ma def la ko.
Allahu akbar.
Loolu moom nañ ci moytandiku bu baax a baax a baax a baax.
Yaakaar
naa ni ma ko mën a am na ñoo xam ne am na yenn saa yoo xam ne noo ko mënee sëgg ko bañ koo def, am ñeneen ñoo xam ne ñu ko mënoon dañ koy def. Kon nag nañ ko moytandiku moo gën. Am na jigéen day fonk boppam, góor it nay fonk bu nay génne njàpp. Te boo xëyee tee nii bala ngaa def dara nga jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq ñetti yoon, jàng qul a'uuzu bi rabbin naas ñetti yoon, door a génn. Boo génnee ni amantu billahi, boo génn sa kër jàng loolu dem sa yoon. Boo ko defee Yàlla musal la ci lépp. Te it képp koo xamante ni da nga am ay gàllankoor yi cat wala ay liggéey yooyu, gàllankoor yi cat gaa ci gàttal rek mu gën, ndax mu gën a dina yàqal nit ñi. Boo doxee ba daj benn dugg am mbedd ba daj fa ab socc, for fa ab socc, socc yi socc xamoo borom koy for, doxaatee ba gisaat benn socc benn mbedd foraat ko, gisaat ñetti socc yu bokkul, nga wut làmmiñu bëy lakk ko ba mu doon dóom, boole jam ci ay puso nag, bu koy yem ay puso weer ko ba weer ko ba mu wow, jël seen puso yi lakk ko ba mu wow, lakk ko ba mu doon dóom, nga def ko poudre, dëbb ko mook socc yooyu. Cat moom lu mu la jàpp, lu mu yàgg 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 ci yaram bi, boo cofee nii sangu def ci ndox mu bàyyi ci sens mu deñ ci sens yi. Waaye cat nag nit ko loo xam ne da ngay sangu mu deñ rek nga bàyyi noonu. Sa cat moom man mii ci wax ak yow chaque jour damay sangu garab cat, chaque jour nag laa wax ci gàttal.
Macha Allah. Mbokk internet yi, kooku moo nekkoon sëñ Xaadim, di ko bàyyi mu tàggatoo bu doonul tàggatoo.
Tàggatoo gi moom ñu ngi ciy waaj, ñu ngi ciy wax nag ñëpp waaj safar gi, safar gi dikk na. Te safar gi mooy suñu mbég ñun ñëpp, jullit ñëpp. Ndax ka ca tukki woon ba mu ñëwee waxul murit, waxul kenn, irham jamii'al waraa, Yàlla yërëmal ñëpp. Kon kooku nag bisam bu dikkee ñëpp dañ ko war a yëgandoo. Képp koo xam ne ba ñëw na amoo loo ca def, na nga gàddu sa kol lekk ba suur, sant Yàlla, te yéene cee liggéeyal Sëñ Tuubaa rek mu jeex.
Tarkalla.
Di koy nii loolu daal la ñuy tëjee, di koy di ñaan Yàlla àggali ci jàmm, musal ñu ci sog yi. Képp koo xam ne da nga yëg ci oto te bañ soog dal la ca, bañ oto bi sogee nga mucc ca, wala oto bi sax du sogee ci kàttanu Yàlla. Boo yéeg ne bismillaahi mbege, te jël sa benn tànk teg ci marche bi ne bismillaahi mbege rahmaani mucc. Boo ko defee oto bi bu daanoon ba xalaw doo xoos. Kàttanu sama borom.